Salaamaaleykum wa rahmatullah, chers internautes. En fait, tey dama ñëw juste wax ci arrestation Ahmed Suzanne Camara.
Naby Vision.
Évidemment, c'était une chose donc attendue. Loolu moom mëntoon na wéy parce que xam nga li nit ñi di jaawale liberté de la parole, liberté de la presse, yooyu yëpp c'est des libertés yoo xamante ni nañ leen doon défendre démb, noonu lañ leen di défendre tey. Parce que ñun ñii ñëpp, effectivement, hier dañ doon wax comme aujourd'hui dañuy wax, mais la différence entre wax comme ni ñuy wax « je dis tout ce que je pense », xam nga dafa am ñaari catégorie et ce qui les différencie ci société mooy ceux qui pensent que ni ils peuvent dire tout ce qu'ils pensent. Koo dégg mu lay wax ne rek « je dis tout ce que je pense », jàppal ni dof dëgg mooy kooku. « Je dis tout ce que je pense », un être sain, humain, réfléchi ne le dira jamais. Mais un être sain réfléchi, c'est quelqu'un qui pensera tout ce qu'il dira. C'est quelqu'un qui pense toujours tout ce qu'il dit. Penser ce qu'on dit vaut mieux que dire tout ce que l'on pense. C'est ça la réalité. Malheureusement, da ngay gis ñu ni ils sont courageux. Ils sont pas courageux. Tu insultes publiquement le président de la République, l'institution la plus importante. Mais tu ne peux pas passer inaperçu. Dañ lay jàpp tëj la ci kaso bi. Parce que évidemment loolu du lu ñu mën a seetaan ci àdduna. Kenn du ko nattableeg liberté de la parole, liberté de quoi que ce soit. Alors Amath, hier daa nga daan saaga effectivement muy jàll parce que amoon nga ndey ji seex ñu la mën a jàppale.
Naby Vision.
Waaye tey jii ñooñu doo nga xamante ni mënuñ la woon a woo parce que dañ leen doon sant la ñuy def. Tey jii ñooñu ñoo lay téye tey pour won la ne nag gune gu réew ak reewaandeg mag dafa am ñoo xamante ni noonu lañ koy faje te muy yow ak keneen ku ñëwut. Ba Jaxate jaar na fi, jaar nga fi, bu ngeen defoon naka su doon wax naka su yoo xamante ne dañ leen jàppe ci lu dul dëgg. Ñun ñi suñu jëmmi bopp, man personnellement dinaa bokk ci ñi lay défendre parce que man je ne suis pas du tout d'accord à ce que lu mel noonu di am. Nit wax xalaatam wala indi ay contre-vérité am ci ay mbir, indi ay preuve am, critiquer, loolu kenn mënu ci jàpp nit. Bu la neexee nga critiquer ni gouvernement bi dañoo cuune, Ousmane Sonko xamul dara, Diomaye Faye président de la République xamul dara, fi muy jëmee Sénégal du lu mu gën, wax loola neex ci politique am bu mu teg. Loolu kenn, on a toujours été dans cette lancée. Ñun da ñaata yoon la ñuy wax, mais mësuñu wax pour saaga. Moi, je n'insulte jamais personne. Ak noo mën a mel, dinaa wax li ma bëgg a wax te du ma saaga. Kooku mooy ku intelligent. L'intelligence, c'est savoir discerner donc les choses, faire passer un message sans pour autant évidemment s'exposer donc gratuitement. Et c'est ce que vous avez fait, ce que Bah Diakhaté a fait, et peut-être il y en a d'autres. Bu fekkee ni ñoo xamante ni dañ leen a yónnee nag, votre parti donc vous envoie ñenn ñi naan déedéet, saa waay gis nga kaso moom neexalut kenn. Ku weddi laajal ñi ñu jàppoon tuuma leen te defuñ dara sax, waxuma nag boo defee dara. Donc li am solo ba am solo mooy nit booy wax da ngay fexe ba li ngay wax nga xool ko, saytu ko. Làmmiñ dafa doy waar. Comme da ngaa tey teylu nag wax lu la neex nga ne da nga am fit.
Naby Vision.
Ah mais yoon dina la woon ni la yoon moo ëpp fit lépp képp ku koy am lu te dinañ la teg ci loo xamante ni malheureusement di nga néew ku la mën a défendre. Parce que tamit taxaw ni président de la République dafay fen, loolu wax dëgg Yàlla Macky Sall nekk na fi ba génn fi, kenn lañ mas a dégg. Bon, en fait kenn moo ko masoon na wax ay jamono ta maasa taxoon ñu bàyyi ko mu jàll, muy ndeysaan ndom si Yàlla si Dansokho. Waxoon na ko fi Abdoulaye Wade jamono bi nekk président de la République, kenn waxu ko dara parce que dañ ko bàyyi ndax mag la, suturaal ko ci lu bëri. Mais gune gu xonq cur wala nga jàpp ne da nga toj cim nen, yor nga naam ngay wax lu la neex parce que invité nañ la, mais yow mënoon nga wax lu la neex, critiquer, wax lu la neex, def lu la kii, défouler. Mais on a tellement de façons de parler sans pour autant être de cette manière très arrogant ci par rapport ak donc yi nga xamante ni moom nga war a wax. Saaga nga ko, mais vas-y. Lañ ñu doon jàppee Macky Sall, wax nañ ko fi ni unku la, nattable nañ ko, yaa ngi fàttaliku ko, je ne sais pas, xaw ma Ouleye Mané la, xaw ma dañ ko fee téye téye yu ma am solo ci ñàkk fayda loo xamante ni sax wax ji waxu ko woon directement comme ni nga ko waxee, ñàkk kersa di jaay ni yow da nga am fit. Boo amee fit baax na, bu fekkee ne boo demee bañ prison gars yi ruux la, di nga xam ni dëgg-dëgg kenn yéenewu ko nit. Waaye nag nit des fois mu yéene boppam lu ni mel. Bu fekkee nag yow da ngaa yéene sa bopp prison ba tax na tey jii nga xam ni la la gën a mën a yóbbu prison.
Mooy loolu nga wax ko. Ah mais acca yoon baa ngoo xañ na da nga ci gis gàllaaj wala dañ la am lu ñu la ci dey. Bu fekkee ne daa am mission booy doxit, mission baa ngoogu, yaa ko ñaanal sa bopp, yaa ko sàkkul sa bopp, yaa ko waxal sa bopp, waaye di nga ci néew, y compris Macky Sall, président de la République bi fi nekkoon, du la défendre ci lu mel noonu. Man gëm naa ni Macky Sall du fekk ni dégg na ni da nga saaga mu ni la li nga wax war nga ko wax.
Naby
Amul kenn ci waa APR di kilifa ku lay jàppale ci li nga wax. Comme nag da nga dof, da nga wone da nga dof, tey nag lañ lay won ni la dof boo gis am na lu koy faj. Saafaraam bu jéggee rek, kuy làmbatu lu ne, bés bu yegsee ci moom dina xam ne daj nga. Te nag yaa ngi doog a daj. Gis nañ fi Bass Dia Bah Diakhaté bu génnee na waxaat, bu waxaatee wax leneen du bu koy critiquer moom. Wallaay même man mii sax damay génn bu ma gisee naka su noonu lu jaaduwul ma wax ko, lu àndut ak principe yi ma doon xeex ma wax ko, mais dinaa ko wax ci njëkk ak teraanga comme na ma ko daan waxee. Alors wax nag, wax mën a wax ko gën, wax mën a wax ko gën, waaye mën a wax it xam la ngay wax ko gën. Yow nag comme da ngaa ni da ngaa dëgër fit ba wax nga, ah acca bu ñu am na ñeneen ñu mel ni yow nekk ci APR wala feneen, jugaat rek wax. Fi mu ne nit ñaa ngi critiquer di wax, kenn du leen tëj, kenn du leen laal. Ku mu neex ni politique bi baaxut, ku mu neex ni la liñ fi changé nangam, ku mu neex wax népotisme bi wala sax li fi jot a am nga wax lu la neex. Wallaay wax ko lu la neex, critiquer, gëmoo lii dañoo nax sénégalais yi, li ñuy wax du dëgg, fi ñuy jaar du nangam, yooyu yëpp mën nañ koo accepter. Y a qu'un problème sur ça, parce que c'est ça la liberté, ça c'est penser exactement ce qu'on dit. Mais quand tu te prends pour dire tout ce que tu penses jusqu'à ce niveau nag, wax dëgg Yàlla nag sa waay lii moom adada, comme ni ko wolof yi waxee. Évidemment keneen ku mel ne yow aussi na génn wax, bu boobaa dina xam ndax moom fit la am wala nit. Xam nga des fois da ngay jaawale courage. Le courage est réfléchi. Courage, c'est quelqu'un qui est stratège donc moo am courage. Ousmane Sonko a toujours en tout cas fait des sorties contre le régime de Macky Sall, mais mësuñ ko dégg mu saaga ndey Macky Sall. Doon tolloon na ko foo xamante ni metti woon na, mais lu muy wax it dafa am nu mu koy teg. Wax na fi ni gisut ci kaw mbindeef ci kaw suuf ku gën a bon Macky Sall, mais loolu du saaga. Loolu xanaa pourtant bu ne woon mu saaga ko ndey, bu ko saaga woon ndey du fanaan, mais daf ni gisuma lu gën a ku gën a mbindeef bu gën a yées ku Macky Sall, ku gën a yées Macky Sall. Effectivement, il avait parfaitement raison de le dire. Gis nga parole dafa am nooy waxee noo xamante ni évidemment nit mënuñ la ci topp, te mën nga wax li nga bëgg a wax te kenn du la ci topp. Donc l'art de parler tout en restant à l'abri donc des poursuites, il faut ngeen jàng xam. Man mi wax dëgg Yàlla ak keneen ak keneen yàgg nañuy wax, mais Yàlla moo ñuy suturaal parce que aussi dañuy penser ce que nous disons. On ne dit pas n'importe quoi. Du ñu wax mukk sous le poids donc de la colère, sous suñu sentiment bopp. Dañuy analyser li ñuy analyser, wax li ñu war a mën a wax, teg ko ci yoon, teg ko ci yar ak teggin. Waaye nag bu nekkee da nga réew, da nga wëgg woon ne da ngaa réew di sos, la diffamation ne fait pas partie donc de la liberté de parole. Liberté donc de parole, d'expression.
Naby Vision.
Diffamer nit, xëy ni nit da nga ëmbal diw, def nangam naf nangam, dara du ci dëgg. Kooku tuuma la, kooku du liberté de la parole. À moins que nga wax par parabole wala nga wax par parallélisme. Donc il y a des figures de style avec lesquelles on peut parler, dire li ñu bëgg a wax sans pour autant ñu tudd ma Samba ma Demba. Mais boo demee nag ba am osé ni da ngay wax te da nga jàkk ne nga mën a wax, bés dina jot nga bëgg a wax te doo wax, te ñu bëgg laa déglu te duñu la déglu. Amath Suzanne, aujourd'hui yoon woo gis am na cëppaandaw. Yaa ngi doog a yegg si sa yoon nag. Ba ngay daan wone sa réewande diggante 2012 ba aujourd'hui, tey jii nag nga doon yegg si nag li ñu naan daj nga daj daj dëpp li nga xamante ni tey mburu du ko dal ci taal, di nga xam lan mooy yoon. Te donc nag dinañ la teg ci yoon te duñ la def lu yoon santaane wut. Maanaam kenn du la xoqatal, kenn du la torturer, kenn du la def naka su dul noonu. Dañ lay jàppe ni ko yoon waxee, defe ko ni ko yoon waxee. Boo waree génn wala bu fekkee ne atte nañ la nga war a am dëgg ci war nga mën a saaga président de la République comme ni nga ko defee, bu boobaa boo waree génn ñu génne la. Loolu mooy dëgg. Loolu mooy régime bi nga xamante ni fas yéene nañ ko fee teg ngir mu dëppoo tëddee njaaxaanday ci lépp loo xamante ni rek justice la ak ni ñu koy doxalee. Te nag comme yow nee nga da nga bëgg a défier, da nga bëgg a xam ndax système judiciaire bi ñu fi teg système bu valable la, bu valable, bu baax la wala bu baaxul la, bu wuuteeg ba ngeen fi tegoon di noot nit ñi, di xoqatal nit ñi, jàpp la, torxal la, daal di lay wujji sa sutura. Ah, on verra.
Naby
Boo demee bu boobaa, quand tu sortiras un jour, incha Allah, te dañ la koy ñaanal, soo ñëwee nga nettali ñu ne bu baax a baax la nga fa jëlee, incha Allah.